Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Galsen Info, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal. Mbaa am ngeen jàmm? Comme ni ñu ko waxee woon rek, la ñuy daal di dugge ci biir, mooy àllarba bu jot su ci Yàlla àndee ñu ñëw waxtaanee li nga xam ne moom moo di taarixu Sénégal. Mu nekk loo xam ne nag lu am solo la, te kenn ku ci nekk war naa xam lan mooy taarixu réewam. Fi ñu koy njëkkee nag mooy histoire Sénégal. Lan, kañ lañu sos Sénégal, kañ lañu ko sos, ak ñan ñoo ko sos, ak lan moo tax ñu sos Sénégal. Maanaam ay tukkikat yu ñuy tuddee ay navire yu dëkk fële ca Portugal, ñu ne ay navire portugais, ñoo yoroon ñaari gaal. Ñaari gaal yooyu ñu yor doon jëm fi nga xamante ne ni moom moo di île du Canaries, ma nga nekk fële ca Espagne. Bi ñu ñëwee nag ba ci waaxu wala wetu waaxu Tëngéej, ñu xam ko léegi ci Rufisque, fa la ñu nekk. Foofu nag ba tey mooy waaxu Tëngéej woowu, ñu tudde ko tamit li nga xam ne moom mooy presqu'île du Cap-Vert. Bi ñu fa ñëwee nag ba agsi fa, loolu mi ngi doon ci atum 1364, 1364, 1364. Kon ñii ñu tudde ay portugais ñoom ñoo découvrir réew mi di Sénégal. Biñ ko découvrir ba pare, la leen tax a jug mooy yaxantu, maanaam commerce, jënd ak jaay. Ci wolof yaxantu lay wax, jënd ak jaay. Moom moo indi woon ñi nga xamante ne nii moom moo di portugais yooyu. Ba tax na ay gaal yu baree bare di jóge bitim réew di ñëw foofu nga xamante ni moom la ñu tuddee presqu'île du Cap-Vert, ñu xamee ko Tëngéej, ba tey jii ñu koy tuddee li nga xamante ni moom moo di Rufisque. Ci loolu nag, ngir ñu wax li indi turu Sénégal, ndax portugais yooyu bu nu masaan a ñëw, bu nu ñëwee ba ci bay bëgg ak ci tefes gi, maanaam tefesu Tëngéej gi, dañuy wàcc ngir bañ ñu dogaale leen, nangu seeni alal. Ba tax ñu daal di wàcc foofu noonu, dugg ci gaalu looco, maanaam mooy gaal yu ndaw yi, ngir jubali fi nga xamante ni moom moo di Tëngéej. Bu nu ñëwee nag ba fi nga xamante ni moom moo di Tëngéej, am ñu leen di laaj ne leen ana seeni gaal. Am na ñu wax ne kat turu Sénégal foofu la jóge, mooy portugais yi bu nu ñëwee ngir bañ ñu nangu seeni bagage wala seeni alal, fa ñuy bàyyi seeni gaal mooy bu ñuy jub fi nga xamante ni moom moo di tefes gi. Bu nu ko fi bàyyee dugg ci gaalu looco, bu ñu ñëwee dañ naan leen ana seeni gaal. Loolu mooy indi baatu Sénégal. Ginnaaw portugais yi, ñi nga xamante ne ni moom mooy anglais yi ñëw nañ fi. Ginnaaw anglais yi, hollandais yi ñëw nañ fi. Ginnaaw hollandais yi, français yi tamit ñëw nañ fi.
Te loolu lépp bi li leen fi indi nekkuñu dañoo ñëw pour noot waa réew mi, maanaam yaxantu jënd ak jaay moo leen indi fi nga xamante ni moom moo di ci réew mi. Bu nu jëndee dem ñëw jaay si fii, wala ñu jëndee bitim réew ñëw jaay si fii. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo fi indi lii di tubaab yi. Boobu nag ñi nga xamante ni nii moom mooy portugais yi, anglais yi ak hollandais yi amoon nañ fi ab gëdd boo xamante ni nii joxoon nañ leen ko, ndax booba réew mi sénégalais yi fi nekkoon wala ñi nekkoon ci réew mi amoon nañu li nga xamante ni moom moo di gëdd ak fulla ak fayda, ba tax na lu ci baree bari ñoom ñoo ko daan defal seen bopp. Te ku fi ñëw di fi def loo xamante ni nii kat nekkul seen bëgg-bëgg, ñoom dañu koy daal di fajal seen bopp. Ñenn rek ñooy ñi nga xamante ni nii amuñu fi woon jàmm wala ñu mel ne ñu fi xatoon, moom moo di français yi. Foofu nga xamante ni nag fan lan daje mooy presqu'île du Cap-Vert, ñu gën koo xam ci Tëngéej, maanaam ci Kajoor la bokkoon. Ndax ni ma leen ko waxee woon démb, Kajoor kat lii di Jolof moo leen yilifoon. Jolof mën nañoo wax ne moo yilifoon li nga xamante ni moom moo di Sénégal gi ci bu Njaajaan Njaay nekkee buur ba Jolof, ndax Njaajaan Njaay moo njëkk a nekk buur ba Jolof. Comme na ma leen ko waxee woon la ca xew démb ba ñu am li nga xam ni moom moo di indépendance ci 1549, léew wi nga xamante ni moom moo di presqu'île du Cap-Vert dafa bokkoon ci li nga xam ni moom moo di Kajoor. Ba buur bi nga xamante ni moom mooy Biram Yaasin boobu moom moo jox leew woowu kilifa tubaab bi di UCAS ci atum 1679, 1679 la ko jox tubaab boobu la. Bi loolu amee nag ñuy dund ci loolu, jafe-jafe bi mu commencé ci ndammelu Lat Sukaabe Ngoone Jeey ci la commencé. Nga xam ne Lat Sukaabe Ngoone Jeey mi ngi toog ci atum 1697, maanaam 1697, 1697. Nga xam ne dafa bind, maanaam dëlante woon, maanaam def convention wala traité mooy dëlante ak les Portugais ngir ñu defal wala ngir ñu amal njaayum jaam. Booba nag dañoo amoon ci kilifteef kuñ doon doxe, maanaam ci kilifteefu tubaab yi, wala booba tubaab yi moom moo ñu yilifoon. Mi ngi tudd André Brou. André Brou moomu moo nekkoon directeur compagnie sénégalaise. Bi mu ko yëgee nag, yëg ne Lat Sukaabe Ngoone Jeey mi ngi dëlante li nga xamante ni moom moo di portugais ngir njaayum jaam, dane loolu du am, dane loolu du am, daal di tëj li nga xamante ni moom mooy presqu'île du Cap-Vert ba gaal yooyu yu portugais yooyu mënta agsi. Bi ko Biram, bi ko Lat Sukaabe Ngoone Jeey nag ñu yàqal ko loolu, ba tax na mu daal di cay mer lool. Bi André Brou moomu yëgee ne Lat Sukaabe Ngoone Jeey dafa mer, daf ko daal di invité foofee ca Rufisque ci ak cacambal. Cacambal mooy ak feet, mooy ak feet. Bi mu ko defee nag mu ànd ak ay dagam, moom Lat Sukaabe Ngoone Jeey ñëw ci feetu André Brou mi nga xamante ni invité nañ ko foofu ca Rufisque.
Bi ñu yegsee nag, ñu nekk ci feet gi, Lat Sukaabe Ngoone Jeey daal ne André Brut ma ñëw, daal di jug. Bi mu ñëwee nag, bi mu jugee ci la ko àndandooy Lat Sukaabe Ngoone Jeey jàpp, daal di koy yeew. Bi nu ko yeewee, ñu daal di koy jàpp, indi ko Kajoor. Lat Sukaabe Ngoone Jeey nag daal di koy tëj. Tëj na ko fa 11 fan. Daf ko naroon a rey sax, waaye daf ko bàyyi. Bi mu matee 11 fan daf ko bàyyi. Loolu mi ngi am ci atum 1801, 1701. Ci loolu nag ci lañu dox, ci lañu dox. Booba Sénégal, booba ñi fi nekkoon, maanaam buur yooyu, lu waay soxla ci réew mi, muy suuf wala muy ndox mu ni naan, dang leen koy fay. Ndax bi nu follee ki nga xamante ni moom moo di André Brut, ndax parce que Lat Sukaabe Ngoone Jeey daf ko wan ne ko man maa la man, maa la ëpp doole, ba tax na ñu daal di ko fay jëlee, indi koo xamante ni nii ñaar dong ko fi indi woon, mooy fexe ba féewale ngir toog, wala fexe ba nga xamante ni nii politique bi mu fi indi, ñoom danañ fi mën a dëgër laayee, mooy seen commerce boobu noonu, muy Louis Faidherbe. Loolu mi ngi nekk ci atum 1854, muy 1854. Waaye bi mu ñëwee nag, Lat Sukaabe Ngoone Jeey daf ko wax ne ko suuf si balaa nga fee dëkk wala balaa nga naan ci sunu ndox mii, da nga ñu fay galak. Galak mun ko mën nañu wax mooy ko mooy impôt wala sax mooy intérêt boo xamante da nga ko war a fay. Loolu ay bras de fer lañ ko daan lan daan fay. Ñu daal di dund ci loolu, ñoom nag ñu daal di fay. Nga xam ne loolu liñ ci jàngate mooy sénégalais yi amoon nañu fulla téye seenum réew, amoon nañu fayda tamit doxal li nga xamante ni moom moo di seenum réew. Ba tax na ci loolu la ñu wéy, ci loolu la ñu wéy ba Louis Faidherbe moomu nag wut ay soldaar France. Bi mu ko wutee, indi ko fii. Mu amoon, comme ni ma leen ko waxee sànq, diviser pour mieux régner, ndax dafa jëloon ay nit ñu ñuul. Ndax bu leen fàtte ni koo fi gis ñu ne dagg nañ boppam bi fii ci Sénégal, amul benn tubaab boo xamante ni dagg na bopp nit ku ñuul. Waaye tubaab yi ñoo doon wax nit ñu ñuul ñi ñu dagg seen boppi moroomi nit ñu ñuul. Loola danañ ci indi ay exemple ci kanam. Nit ñu ñuul ñooñu le dañ leen daan jox ay ndombay tànk. Ba tax na am na benn téere boo xamante ni dañ ko bind, ñu ne ñoom tubaab bi bi ñu fii ñëw ci lu jëm ci li nga xamante ni nii mooy seen yaxantu bi ñu daan def, booba tolloon na ci benn li nga xamante ni moom mooy tamaret. Tamaret moom moo ci wolof mooy 1 million. Nee na waaye atum 1854 toll na ci 50 tamaret, maanaam 50 millions. Loola la leen ko may mooy nekk gu nu nekk nit ku ñuul ñi ak fexe leen a féewale ngir mën a toog. Jëf ji nga xamante ni nii tubaab yi njëkk nañ koo def Ndax góor gu baax gii di Mouhamadou Lamine Dramé, moom doomam joo xamante ni nii daf ko tuddee Souhaïbou, ay soninke bi muy jàng def li mu war a def ba bay jóge bay ñibbi ci papam, ca lañ ko ay soninke dogaale, daal di koy jàpp yóbbu ko tubaab yi, ñu ne dañ koy àtte. Bi ñu koy laaj nag, moom Souhaïbou nanguwuta woon a wax dara, waaye jour bi ñu koy àtte wala bi ñu ko àttee ba pare ba war koo rey, daal di koy laaj ne ko lan nga war a wax, mu ne am naa lu ma war a wax. Ne leen maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy woowee ay indigènes. Tey jii nag ngeen war ma yóbbu ci sama wetu boroom, te kooku de du ma woowee li nga xamante ni moom moo di indigène. Ci loolu ci lañ ko fitale mu daanu. Bi nu ko fitalee nag, tubaab bi daa di lëkkaloog buuru Firidon, ñu koy wax Moussa Balde, muy Moussa Bolo Balde, ngir ñu dem attaquer wala ñu dem songi Mamadou Lamine Dramé. Bi ñuy dem nag ci fi nga xamante ne nii moom la ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Lamine Dramé nekk, ñuy xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom ba rey ci ñu baree baree bare. Nga xam ne foofu noonu ci kër Mouhamadou Lamine Dramé dafa am ab buntu sarale boo xamante ni nii moom moo fa nekk. Moom Mouhamadou Lamine Dramé fa la jaar daal di daw. Bi mu dawee nag, bi mu duggee ci fi nga xamante ni nii foofu la Mouhamadou Lamine Dramé nekk, ñoom fekk nañ fa luy tolloog 500 kaamil ak wurus bu baree baree bari, wurus ñu nga xam ne soxnaa mi ñoom la moom lañ daan takk. Ci lañ ko toppe ànd ak góor yi ñi nga xamante ni moom mooy Moussa Bolo Balde, ñu dem dàq ji ko. Bi nu ko dabee nag, ci la commencé xeex ak ñoom, moom Mamadou Lamine Dramé. Bi mu xeexee ak ñoom bañ ñu ko jam ci pooj bi, bi ñu ko jamee nag ci lañu ko jàpp nekkat dañu ko yót ki nga xamante ni moom moo di gouverneur. Bi ñu ko yótee, moom Mouhamadou Lamine booba mi ngi sotti deret ju bari, hémorragie yi daan koy jàpp, mu daal di faatu. Bi mu faatoo nag, ñu ne nanu ko teg ci loolu lal yooyu nga xamante ni moom la ñuy teg, mooy joueur yu gaañu, affaire yooyu noonu, wala ci ambulance lal yi ñuy teg, genre boobu la ñu wut ay bant defaree ko ngir mu mën a mel ne bant lal boobu noonu. Waaye boobu tàng na tàng goo xamante ni nii ba néew bi commencé yàqu. Ñu ne nanu dagg boppu góor Yàlla boobu di Mouhamadou Lamine Dramé, wàcc fi yaram wi, yóbbu bopp bi. Bin doxee nag ba fi nga xamante ni moom moo di, ndax tubaab yi ñu ngi foofu Toubacouta toog di leen xaar, te foofu la ñu jóge ngir xeex ak ki nga xamante ni moom moo di Mouhamadou Lamine Dramé. Ba tax na bi ñu daggee bopp bi def ko ci gafaka ngir di ko yóbbu fii nga xamante ni moom moo di Toubacouta. Bi ñu doxee tuuti Bopp bi tamit commencé yàqu. Bi nu rombee ab dëkk, ñu daal di jaar ci dëkk bi wut cin, baxal bopp bi, dindi der wi, dindi li ci nekk, yóbbu crâne bi ngir jox ko ki nga xamante ni moom moo di gouverneur. Loolu te ñenn defuñu ko nag ñu dul ay nit ñu ñuul. Ci tubaab bi foofu lañu continuer noot ñi nga xamante ni mooy sunu maam yi fi nekkoon, mooy buur yi fi nekkoon. Ba ci loolu nag ñuy dundee noonu, nga xam ni ñuy teg fi ay école des fils de chef, maanaam buur yi seeni doom lañ jëloon di leen jàngal nasaraan ngir man leen a utiliser pour gën a saxal li nga xamante ni moo di seen toogaay fii. Loolu li ko jiitu amoon na lu nu tuddee la conférence de Berlin, nga xam ne ay réew yu tubaab ñoo dajale woon foofu ci Allemagne ngir waxtaane nan la ñuy def ba partager li nga xamante ni moom moo di Afrique. Loolu mi ngi am 15 ci weer wi di novembre atum 1864, jeex atum jeex tamit ci 26 ci weeru février ci atum 1885, ak atum 1885, 1885. Mi ngi commencé 15, maanaam 15 novembre 1884 ak le 26 février 1885. Ay réew yu bari tase di wax nag nan la ñuy def ba partager li nga xamante ni moom moo di Afrique. Loolu nag nekk loo xamante ni nii moo indi dëgg-dëgg lii di colonisation, ndax fenn fu ci nekk nit dem na fa ngir coloniser fi nga xamante ni nii moom moo di réew man la yabale foofu. Atum 1895, ci atum 1895 ci lañu créé Afrique occidentale française. Ci jamono jooju ñu ko créé, ci lañu atte ki nga xamante ni moom moo di góor Yàlla googu di Serigne Touba ngir yóbbu ko Gabon. Waaye kooku ki ñu faloon te mu nekk gouverneur général de l'AOF, maanaam Afrique occidentale française, Jean-Baptiste Chaudié, moom moo fa waroon a nekk. Waaye jamono jooja jëlul woon fonction, ba tax na ki nga xamante ni moom la ñu tuddee Guillaume Moutet moom moo nekkoon gouverneur général par intérim. Ci la ñu àttee sëriñ bi ba yóbbu ko fi nga xamante ni moom moo di Gabon. Waaye Sénégal li fi jaar ci ay gouverneur toll nañ ci 17, maanaam 17 gouverneur ñoom ñoo fi jaar. 17 gouverneur yooyu nag xëy na bu beneen yoonee incha allah danañ leen lim, waaye luñ ci mën di am daal ñoom ci seen wàllu bopp lenn rek moo doonoon seen yitte, li amoon fii ci Sénégal ñu jël ko yóbbu ko ci seeni réew. Ndax ba njaayum jaam amee dañoo dem ba moderniser ko, jële fi njaayum jaam indi fi colonisation. Kon mbokk yi, Ndegam 16 heures dem na ba tegal 36 simili, maanaam 16 heures 36, kon nanu ko yemale foofu. Bu ko defee ku ci am ab laaj rek mu ñëw indi laaj bi, ndax waxtu rek lañu bëgg a waxtaane mbir mi. Su ko defee ñu jàll ci yeneen, ndax ama ay information ak yeneen yu ni mel am. Kon waxtu rek lañ ci bëgg di ci waxtaane. Kon li ci des wala 23 minutes yi ci des, nanu ko def ay laaj wala lu jëm ci ay contribution ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi fi amal. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax nag, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Jaa ngeen jëf.